Magdi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar, mon frère.
Tey dañu ñëw fii Thiès, benn festival boo xam ne moo fi am, mais avant tout dañuy lay bàyyi nga présenté aussi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu waa Jaxaaw, sama quartier, di nuyu waa ravitaillement Alaya Magdi Pro la fii, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen tamit di leen nuyu, yow ak sama frère bi Talla, di rafetlu liggéey bi, vraiment nice na.
Magdi, dañ lay gis ci ay vidéo. Fan la turu Magdi jógee ak sa style boobu fan la jógee?
Waaw, loolu suma style bopp la. Magdi Pro en fait mi ngi jugee ci bi may fubal, ñu naan ma pro pro. Donc bi affaire yi commencé, comme Cheikh Tidiane, man grand frère am la, ñaan ko Bandi Thiès, moom mag la may wax quoi. Léegi nag loolu moo indi Magdi Pro. Waaw, loolu moo ko indi.
Yow, affaire bi nu mu la dikkee exactement, vidéo yi commencé, Magdi, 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 na la la dikkee?
Waaw, donc xam nga Magdi moom, ku ko xam rek da ko xamee ci fashion, ci jantal, ci sol rafet, xam nga, bëgg boppam. Donc loolu même bu may du dem terrain di football yi sax, mooy loolu, damay sol équipement yi rafet, waaw, di toj match yi. Moo tax pro bi moom dafa law ba faw jéggi frontières yi. Donc dama naan génn, Cheikh Tidiane di jël vidéo ci couvre-feu bi.
Cheikh Tidiane mooy borom rasa yi.
Mooy Bandi Thiès. Waaw, kooku Wally Seck woy na ko, moom la ñuy wax Bandi Thiès. Di jël ay vidéo di ko dugal, benn, ñaar, ñett. Bu ñëwee na ma: "Mais mag ji, sa vidéo mi ngi toj dëkk bi." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Mais réew maa ngi toj." Ma ne ko: "Kon doxalal affaire yi." Noonu la demee, ah, noonu la demee. Donc àdduna ñëpp bëgg ko, xam nga, affaire yi fashion, mag ji indi fi loo xam ne musul am ci àdduna. Donc noonu la demee daal.
Mais gën nañ la gis temps yi, looy waajal encore?
Waaw, donc maa ngi waajal tamit lu bari ak lu doy waar. Donc maa ngi ci téléfilm yi, xam nga, maa ngi ci téléfilm yi, maa ngi ci ay Soleil Levant, maa ngi ci ñoom Kombe, ñoom ma ñuxu, xam nga, ak yeneen yoo xam ne tamit mi ngi ñëw te yegg seegul. Waaw, ak yeneen yoo xam ne mi ngi ñëw te yegg seegul quoi. Ñee gis nga policiers yi samay fans lañu, ñoom bu ñu rombee dañ may big up bu baax, Magdi Pro. Waaw, noonu la demee nag.
Magdi, la nga def xale jigéen yi ak sa sañse ak say sañse?
Waaw, donc xam nga xale jigéen tamit bëgg nañ lu rafet, bëgg nañu ko jantal ci esprit, jantal ci solu bi, xam nga. Te des fois bu ñu naan jantal sax du ci solu rajo ala yooyu, mais jantal ci, c'est dans l'esprit. Waaw, xam nga li ma la ci esprit bi la. Waaw, ci esprit bi la. Xale jigéen ñi nag, bon, ñoom dañoo ñëw rek bëgg Magdi Pro, parce que xam naa mag ji li mu leen indil dafa bari doole te attanuñu ko.
Da nga am jabar?
Bon, amaguma jabar nag, marié gu ma quoi.
Kon noo def xale jigéen yow?
Waaw, non, xale jigéen ay fans lañu, ay fans lañu, waaw, ay fans lañu. Am na aussi koo xam ne maa ngi génn ak moom, ñi ngi bëggante.
Benn wala ñaar?
Non, benn rek, benn rek.
Doo wax turam?
Non, jarul wax, di nga ko xam.
Waxal turam bu fekkee bëgg nga kay ne.
Non, di nga ko xam, di nga ko xam, di nga ko xam. Kooku mooy sama, c'est mon cœur, c'est ma vie. Waaw, kooku mooy suma soxna, ñu naan ko Astou Diop. Waaw, kooku mooy.
Dañuy xaar quoi, Astou Diop moo fi ne.
Waaw, donc moo fi ne de. Waaw, kooku moom dama koy wax ci kaw, Astou Diop moo fi ne, waaw.
Léegi kañ lay waajal pour jël ko?
Waaw, loolu yàggatul ci kàttanu borom bi. Après lu ci kii rek, man dinaa wax Taala mu wax la ko, incha allah. Waaw, incha allah, yàlla na ci yàlla bàyyi ba boobu.
Magdi Pro, nee nga dugg nga si commencé, da nga dugg cinéma bi. Instant bi lan nga si amagum, exemple tey lan nga si amagum si biir?
Lan laa ci amagum comme am-am?
Tey expérience bi aussi côté financièrement, ndax yaa ngi ci gis sa bopp aussi?
Waaw, bon, jàng naa ci lu bari, ah, jàng naa ci lu bari, parce que art bi Jaxaaw dafa bëri ay artistes, bëri ay ndaanaan. Comme sama rakk ji Taal ni mu ko waxee, ñëw naa fi fekk fi ñoom saa neex, ñoom Aziz, ñooñu samay grand lañ, ay Cheikh Ndiaye, ay Mbaye Dosé sama rakk, xam nga, ay Modou Pousse Pousse, bari nañ, ah, ay Ablaye Sow, ah, Talla mi et tant d'autres, dañoo bari. Donc man xëy na bokkuñu sax liñ doon kii, suñu flow yi bokkul. Peut-être man indi naa loo xam ne lu kenn xalaatul, lu amul ci àdduna. Xëy na foofu laa waroon démarrer quoi. Mais tey maa ngi leen di fekk si, maa ngi dugg ci téléfilm yi. Peut-être ñoom samay touche tey soxla nañ ko quoi, ay touche Magdi Pro, parce que loolu dafa doy waar. Bon, maa ngi ciy sant yàlla nag. Waaw, maa ngi ciy sant yàlla, di ci am, maa ngi ciy suturlu daal. Waaw, amaguma ci ay milliards, amaguma ci ay oto, amaguma ci ay kër, mais maa ngi sant yàlla daal. Waaw, maa ngi ciy sant yàlla bu baax. Waaw, am naa ci ay connaissance, am naa ci ay expérience, te connaissance yi ma ci am, macha allah, macha allah, dama ciy gën a sant yàlla bu baax.
Dañ lay woo ba Dakar ngay def ay di solol ay boutique quoi.
Waaw, loolu day xew, loolu day xew, parce que nit ñi fi mu ne nii ñoom ñoo soxla Magdi Pro, bëgg ko. Bikit yëpp, ah, bikit yëpp, muy Thiès, muy Dakar, partout.
Dañuy ñëw di solliciter Mag ji Pro mu leen defal ay pub. Donc vraiment muy ñuy jaay yére, muy ñuy def ay pressing, xam nga, ñuy jaay ak yeneen ak yeneen, bari na daal, bari na.
Mais tey aussi, ah, tey duñu pare te duñu wax tamit aussi si festival bi war a am tey. Tey mag bi, mag ji, ndax fas bi lay indiwaat wala mag ji day soluwaat gaynde ñëw si festival? Parce que festival bu ne festival, li nga xamante ne moo nar a am cosaan la. Cosaan tey boo indiwee fas cosaan la, indi gaynde cosaan la. Tey lan nga nar a fëlee mag ji?
Waaw, donc festival bi, xam nga, man sama lépp surprise la. Même 6h32 yu may génn sax, li may sol 32 yu may génn mooy 18h32, li may sol kenn du ko xam. Waaw, man nit ñi dañuy jékki-jékki rek gis na mag ji génn na. Waaw, ñu waar ku nekk naan la: mais yow, mag ji fi mu génn tey? Parce que loolu mooy but bi, loolu mooy commentaire bi après, mooy affaire bi. Waaw, mais bu ma la waxee li may sol rek, dootul am sens. Waaw, noonu la demee. Samay lépp surprise la, waaw.
À part salon bi, mag ji, si lan nga yëngu? À part salon bi ak théâtre yeeg yooyu, si lan nga yëngu exactement?
Salon bi sama métier la. Donc bi may football, maa ngi wat di ko jàng ba Yàlla dimbale ma ba métier bi mën naa ko, macha Allah, di ci suturlu. Damay jaay fëgg jaay nag, damay jaay fëgg jaay, damay jaay yére, damay jaay daal. Sama rakk yi xam nañ li may wax. Waaw, ñoom ñi dama leen di jaay ay t-shirt, di leen jaay ay dàll ak lépp. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Donc ci loolu laay yëngu. Waaw, damay wat, damay jaay fëgg jaay. Ñaari métier yooyu samay métier lañ. Dama ne ci business bi, dama ne ci coiffure bi. Waaw, di nuyu sama mbokk coiffure yëpp yu nekk Thiès, maa leen di bëggee, waaw.
Tamit aussi tamit duñu pare te duñu wax si actualité, ndax seetlu nga ne jamono ji temps yi cinéma bi yëngu na, comme dugg nga si. Tey lan ngay conseillé ñi nga xamante ne ñoo ngi ciy def lu bon, comme ñi nga xamante ne ñoo defoon genre cirque noir, wala li nga xam ne mooy problème leen ay gars yi di kaas, waa jamono di kaas, tey loolu la ñuy conseillé?
Waaw, donc art bi dafa yàqu léegi, parce que des fois ku nekk yaa ngi dugg ci ay affaires yoo xam ne yaa ngi koy def pour wut buzz, di wane say awra, xam nga, di def yoo xam ne rafetul daal, rafetul. Ñun ay jullit lañu, am na yoo xam ne war nañ fa mën a bañ a yegg. Comprendre nga? Mën nga ko def ci beneen facette, ci beneen anam. Waaw, surtout des fois jigéen ñi, xam nga, di def ay snap, xam nga, yow ak sa copain, après ñu koy wane ci internet beeg, xam nga, yu kenn xamul, xam nga, ay pourcentage yooyu rafetul daal, yooyu rafetul. Nit ki
Comme le cas de Brûlé Dieyna Baldé.
Waaw, loolu rafetul. Xam nga, yaa ngi koy gis ci internet bi, yaa ngi koy gis fépp partout, parce que affaire de internet la. Parce que am na loo xam ne moom ba àdduna di tukki la, du deñ ci internet bi. Donc moo tax lépp loo ciy def rek, na nga ko xoolaat bu baax a baax, parce que film moo graaw. Film dafa doy waar, dafa doy waar, kenn mënu ko canaliser, parce que fu ne lay dem dans le monde. Moo tax ñu war a moytu yooyu, moytu ko bu baax a baax, defaraat suñu toogaay, xam nga, defaraat suñu image, defaraat suñu cumukaay. Dafa am solo, dafa am solo. Mun nga def neneen, xam nga, def neneen, def say comédie, def say yeneen, xam nga, mais pas ci anam boobu di wane ay awra, di wane ay yoo xam ne c'est du n'importe quoi. Loolu kenn bëggu ko, kenn rafetlu ko, parce que da ngay am ay doom ëllëg, xam nga, say doom, say sët, xam nga, parce que loolu noonu wëy buy kii la quoi, ni ko olof bi di waxee. Waaw, buy wëy la daal. Donc ñu moytu yooyu daal, am na solo trop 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 trop. Waaw, te lépp looy def rek, xam nga, na nekk loo xam ne lu positif la. Waaw, lu positif. Te lépp looy def aussi, da ci waxtaan ak say kilifa, parce que nit ku nekk am nga ay kilifa, di waxtaan ak say kilifa, di waxtaan ak say xarit, xam nga, parce que xel du doy ak xalaat, parce que des fois yow rek sa xalaatu bopp doyul, sa xalaatu bopp doyul. Moo tax lépp looy def rek, del waxtaan ak say kilifa. Nit da ngay am kilifa, kilifa sax day am kilifa. Da ngay gis kilifa kër goo xam ne sax moom daa am kilifa, te donte moom kilifa la, mi ngi yor njabootam, di gérer famem, mais daa am kilifa am moom. Waaw, te loolu c'est important. Léegi nag loolu amatul léegi ci dëkk bi, amatul léegi. Lu la neex ngay def. Waaw, loolu baaxul.
Mag di, kan mooy sa idole?
Sama idole comme ci lan?
Idole si li nga nekk nii, art bi nga nekk.
Non, art bi ma nekk man, je pense que man aw ma ci idole. Ah waaw, art bi ma nekk 6h32 bi, non, aw ma ci idole.
Mais même bu dul 6h32, kan moo lay gën a inspiré si artistes yi?
Ku may gën a inspiré ci artistes yi, comme lan, ci habillement, solo ou bien?
Pas Solo, mais si jeu wala si li nga xamante ne mooy comportement, ki lay gën a neex quoi.
Comportement artiste, oui, comédie wala genre?
Comédie bi, si théâtre bi nii aussi.
Donc moo man Aziz sama kii la.
Aziz Niang.
Aziz, waaw.
Aziz sama artiste la quoi, sama donc waaw, moom damay waaw mu koy bëggee parce que li muy joué dafa doy waar, dafa doy waar trop. Donc dama koy suivre, dama koy suivre quoi. Aziz moom, waaw, dama koy suivre quoi, waaw.
Lan ngay conseiller ñiy teg festival bi tey, festival bi nga xam te ne moo am fii ci sargal def dekkal cosaan démb, lan nga leen di conseiller ak sa dernier mot aussi?
Waaw, donc li ma leen di conseiller muy sama frère yi, ñoom Talla, mu nekk loo xam ne rafetlu naa ko trop, parce que loolu bu njëkk daan na am cosaan, mais dañ dem ba benn moment ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Peut-être xëy na ñi ko daan organiser amatuñ temps bi, comprendre nga, wala ñi ngi ci yeneen, parce que cosaan dafa nekk loo xam ne dafa war a mën a dajale xale yi, comprendre nga, ñu gën a xamante, seen parents yi gën a xamante, comprendre nga, xale yi tamit xam lan mooy cosaan. Et ça c'est important, ça c'est important. Koñ bi dundaat, koñ bi dundaat, parce que boo ne waaw Jaxaaw dundaat, parce que boo ne cosaan rek bëri na affaire yu bari yu fa war a mën a am, bëri na ay branche daal maanaam, comprendre nga. Ma koy rafetlu ci initiative boobu ñu jël, vraiment kontaan naa ci, te di leen wax na leen man maa ngi seen ginnaaw. Ah waaw, maa ngi seen ginnaaw ci lu ñu nekk rek, maa ngi ci. Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, te di ñaan Yàlla chaque année tamit ñu taxawal ko, affaire bi gën a am ampleur, gën a yaatu, waaw.
Ba pare loo xamul Aziz lañ ko tuddee, Aziz Niane. Nga xam te ne mooy sa idole quoi.
Waaw, donc kon gis nga, xaw ma nu ñu koy waxee sax ci olof, am na daal nu ko olof bi di waxee daal. Waaw, xëy na waaw, noonu la demee, tombe moo waral ay gaaf. Donc maa ngi wax Aziz moom sama idole la ci en fait téléfilm yi ak affaire yooyu noonu. Far nga ne ma cosaan bi tuuti aussi moom lañ ko parrainé, moom lañ ko tuddee. Kon donc loolu dama ciy fier, dama ciy kontaan. Waaw, moom mu nekk sama grand, nekk suma xarit, comprendre nga. Donc waaw, ñoom ñoo ma dugal Soleil Levant ci koor gi, may def tournage ak ñoom, moom Aziz, Saneex, Cheikh Ndiaye, comprendre nga. Du nuyu sama grand Badou Sall de passage, moom it contribué na ci. Donc waaw, vraiment mi ngi nice daal. Waaw, mi ngi nice, di kontaan ci ni ngeen ko tuddee Aziz. Di nuyu sama frère Mbaye Dosé. Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Ok, kontaan.